Niñ ko baaxoo waxee rek, sëriñ bi njaboot gi njabootam la. Lépp lu ñuy def ngir taxawoo ko njaboot gi, moom lañ koy defal. Mooy jiitu ci kanam, joxe ay ndigalam, teg ci ay ñaanam. Ah, ñu dem ci soobu ci liggéey bi. Démb la ñu yabaloon, nañ toppatoo li ci war lépp, mooy dal yi fi ñu war a nekk, lépp loo xam ne dana jàppale ñi war a liggéey si bañ mën a def seen liggéey. Sëriñ bi neen nañ leen jàppale ci loolu. Sëriñ bi gëm na ne li ñu def moom lañ koy defal. Njaboot gi njabootam lañ. Loolu moo tax bi gouverneur ñëwee, ñu ñëw ànd ak moom ci barab bi. Lépp lu mu laaj rek danañ ci taxaw ba def ko, incha Allah. Ñu ngi woo bokki taalibe yi ngir suba ñu ñëw, li ñu war a setal ñu setal ko, li ñu war a defar ñu defar ko, ba bu gan ñëwee añ fi am fuñ dugg, malade yi ñu am fuñ leen accueillir, man leen a taxaw, faj leen ba suñ borom def jàmm, lépp jeex tàkk, ñëpp ñibbi ci jàmm, kenn dootu ko déggati. Sëriñ bi loolu lay ñaan, loolu la ñuy ñaan.
Waaw sëriñ bi, xanaa ñu laaj la ndax am nga message boo xam ne da nga ko jottali askan wi dëkk Touba, nga xam ne ñenn ñi sax dañuy laam-laame léegi naan feebar bi amul ak yooyu.
Message boobu mooy kenn ku nekk bàyyiwaat xel ci ne sun borom moom mooy lépp, mooy def, mooy dindi. Bu ko soobee itam mu nattu jaam ñi. Ci biir nattu boobu nag, jaam bi ñaari yëf la ci war a def. Mooy sëriñ bi wax na ko, ñu tuub dellu ci sun borom. Waaye ñi nga xam ne ñooy saytu nag àdduna, xam li àdduna laaj, liñ li digle ñu def ko rek, wattandiku, moytu liñ ne nii moom la ñoo def ñu di ko def, luñ ne lii nañ ko bàyyi ñu bàyyi ko. Loolu daal lañ ci xam.
Sëriñ bi, dañ la bëggoon laaj rek benn kii, ndax am na ñu bëri ñuy wax ne feebar bi amul ci Touba ak ñenn kilifa yi. Yow en tant que ci turu xalif bi, lan nga ban appel nga leen di lancer ñooñu, lan nga leen di wax?
Sëñ bi ci boppam waxuma ci loolu dara, mënuma cee sori. Noonu li ñu mën a def mooy kenn ku nekk yow am nga sa ngëm-ngëm, mën ngaa gëm li nga jàpp. Waaye sëriñ bi daal li mu santaane mooy ñii saytu daal luñ santaane nañ ko def. Loolu daal wax na.
Leer.